Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk hôpital sunu wér-gu-yaram, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu ñëpp rek. Ma am lu ma leen baaxee rek ci xollitu soble. Xollitu soble nag, bés ni ki tey bu leen ko sànneti, ndax dafay faj. Te yenn saa yi ñu tuur ko rek ba mu feesal dell sunu poubelle yi. Ah, boobu nag xam naa dañoo xamul ne rek trésor la ñuy tuur noonu. Waaw, lu am solo la ñuy tuur. Xollitu soble, muy soble bu weex baag, bu jaune baag, bu xonq baa ci yem. Boo ci amee rek len looy mën na koo faj. Lu mel ni jàngoroy xol yi, bu dee yaa ngi koy jël, dala ci aar. Jàngoroy xol moom, boo moytul yow da nga koy dégg rek. Jàngoro yi jàpp xolu doomu aadama, naka nga koy jëlee? Da nga ci am nga bu loxo rek, nga raxas ba mu set, def sa marmite, def ci lu doy ni ñaari pot ndox yu yem rek, baxal ko 10 minutes. Bu seddee nga segg kooku, mun nga ci jël kaas 2 ba 3 yoon ci bés bi. Soo ko saxoo, jàngoroy xol yow da nga koy dégg rek, ak jàngoro yi jàpp yax yi, mettitu yax ak ay rhumatisme ak yooyu tamit da nga koy dégg ba yaa ngi koy jëfandikoo. Waaw, ak crampe. Waaw, ñooñu di jàmbat crampe musculaire, nga xam ne muscle yi lay jàpp, yax yi. Waaw, jékki-jékki rek yax yi mel nii am amee métit bu tar bu la bett, la ñuy wax crampe. Bu dee yaa ngi koy jëfandikoo tamit, ah, suñu borom mën a defal tawfeex ba loolu dañ. Ci wàllu crampe nag, am na soxna su ma ko digaloon. Xam naa ba ma ko waxee sax dafa mel ni da ko xaw na xeeb, waaye nee na guddi googu nu ma sonnee, ba ma ko defee daanaka 10 minutes rek après la sedd guy. Waaw, ci laa tëdd nelaw. Lu ci am solo la. Waaw, xollitu soble dafay aar nit ci jàngoroy cancer bu dee yaa ngi koy jël. Xollit bi laa wax. Waaw, bépp doomu jàngoro ju nekk sa biir mën na koo rey, te dafay nettoyer sa biir nag. Day tax a nelaw. Ki amee jafe-jafe ñàkk nelaw, insomnie, dañ ko koy digal. Ci wàllu soj tamit digle nañ ko ci, ak soj boobu di ànd ak bakkan buy xasan. Bu boobaa nag da nga koy baxal ba mu bax, nga suuroo ko, mooy nga wut sër nga muuru, saxaar si dugg la. Waaw, lu baax la ci sëqat ak soj. Waaw, soj wax naa ko, surtout sëqat. Waaw, ndax soo gisee mu baax sëqat, soble dafa am soufre. Soufre boobu lu aay la ci sëqat ak bronchite ak bépp jàngoro buy jàpp yoon bi nga xam ne fa la li ñuy ngelaw lu baax la ñuy nooyi di jaar. Kon nag lañ ci digle la. Lu baax la ci góom yu sew yooyu di génne ci gémmiñ wala ci tuñ yi. Waaw, ak jafe-jafe gémmiñ yu bari ba ci mbuuraan moom it. Bu boobaa da nga koy baxal ba mu bax, bu nuggee rek nga koy galaxndikoo. Ginnaaw boo ko seggee ngay galaxndikoo ndox mi. Lu baax la ci varice. Varice mooy tànk yooyu di sidit yi néew yi ba nga koy seen. Waaw, muy feeñ. Waaw, ndax boo koy jëfandikoo day tax sa deret circuler, loolu jafe-jafe boobu dalay bàyyi boo ko defee sa traitement. Lu baax la ci wàccee tension, dañ koy digal borom tension bu yéeg, moom xollitu soble yooyu. Moom tamit comme ni ma la ko waxee rek, noonu lañ koy jëfandikoo. Waaye lu baax la ci ay taab ak ki amee baaraam buy mét béy wala loxo. Bu boobaa da ngay jël xollitu soble yi nga tàngal kook diw olive ba mu tàng, nga def ko pansement, nga taf ko ca baaraam ba wala ci loxo ba wala ci taab ba, nga def ko pansement, moom tamit daf koy seral. Kon nag xollitu soble mi ngi noonu, yooyu ay njëriñam la. Xëy na ñun dañ koy sànni rek di ko sànni, waaye lu mën a jàppale doomu aadama la ci wàllu wér-gu-yaramam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.